Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu dikkaat nag ci beneen laante biir, laante biir boo xam ne bii daf leen di soññ, di ñu soññ ci ñu gën a xam ne jullit du am dara ci lu yomb, jullit du am dara ci ay caaxaan. Lépp loo xam ni danga koy am ci ginnaaw coono nga koy amee. Boo koy am itam ci coono ba nay coono boo xam ne bii dafa tegu ci fi suñu boroom wax ne nañ fa sonn. Li Alquran wax ne yoon waa ngi, hadis wax ne yoon waa ngi, loo fa sonn mën cee yaakaar ëllëg suñu boroom fay la. Waaye lu dul loolu, coono boo ca daj mën naa am sànje fekk la ca ëllëg, wala boog booy jëriñoo njëriñ la mën naa bañ a àgg ci fa nga xam ni moom la Yàlla joxoñoon, yonentam joxañ ko, la nga fa mën a jële ci njëriñ mënoo koo jële feneen fu dul foofu. Léppit loo xam ne lii nag ki Yàlla yónni woon ci ñun bi mu fiy jóge bàyyiwu ko fi, képp ku la ko tàllal ku ne bu la neexee jëlal su la doyee. Moom mi la ko tàllal bu ko doyee na jàpp baax na, waaye li wér te wóor daal mooy bu delluwaatul ci Alquran, delluwaatul ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola dañ koy tegal foofa boroom ne ko ko fa ñukkal. Lum ca mën a lay yi nag ak lu mu mën a doon, lay wa moom du sax. Mu am nag bërki démb koo xam ni kii nee na dafay baaxe nit ñi, daf leen di laaxe biir ñaan goo xam ni kii nee na foo mën a dem ñi ko xam dañ koy nëbb. Waa ma ne ñaan goo xam ne bii ñi ko xam dañ koy nëbb, xanaa baaxul, xanaa amulul njëriñ jullit ñi. Nee na soo demoon ci nitu Yàlla dëgg bala mu la koo jox dalay laaj lu bari. Xanaa dootul yëfi yonent bi, xanaa du ndono gu jóge ci yonent bi jaar ci saxaaba yi, jaar ci loxo ba war a agsi ci say loxo nga jot ci jotin woo xam ne dara du la ca fekk. Boo demee ci boroom xam-xam mu laaj la lu bari pour jox la ko, mooy kon ca arnaqueur ya ngay boole boobu boroom xam-xam. Nee na nit dund na ba faatu mësul dégg ñaan gi, mësu ko gis. Mais mani xanaa dafa bokkul ci li ñu donne ci suñu boroom tabaraka wa taala muy Alquran, donne ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy hadis. Xanaa kon da lu yooyu, su doon yooyu moom yaakaar naa ne ba fi yonent bi jógee nees tuut, lépp loo xam ne lii waxoon na ko mi ngi ci biir téere xam-xam yi. Lépp loo xam ne nag suñu boroom waxoon na ko moom mi ngi ci Alquranul karim. Kooku moom yaakaar naa ne bu fekkee ne dañ la koy nëbb wala boog nga mën a dund ba dee gisoo ko, kon war ngaa xam foofa rek ne lii nga dëkkmal du lu baax. Xanaa nag mbokk yi, boroom xam-xam yi bi ñu tàmbalee weddi xadis boobu kenn xamul kañ la. Xadis boobu loolu mu tuddee xadis moom téere yépp daanaka boo fa demee fekk leen fa, dañ koy daxifal, déedéet yemu fa. Mawduu maanaam lu ñu sos la teg ko ci deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booy jàng loolu ñaan googu boo koy jàng rek am na benn tur buñ ca dugal, asataar, bokkul ci asmaul xusna, bokkul ci asmaul xusna. Kon Yàlla moo ne ñaan leen ma, bu ngeen di ñaan ñaan leen ma ci sama tur yu sell. Asmaul xusna nag xam nañ leen, foofu duma ci taxaw. Mu ne képp koo xam ne kii jàng nga ko da nga am 360 nangam lay, da nga am aj Màkka, da nga am 370 wàcceex kaamil, dégg nga, ku goreel 300 jaam ak 60, ku saraxe 360. Yooyu mooy yan? Yooyu mooy yan? Benn ñaan gi nga wax ko ci benn jotaay, ci benn jotaay, benn benn, mu mel na yow kon da ngay daal di am loolu. Ñoo bëgg lu yomb, yéen a bëgg nag lu yomb trop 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 trop. Am na benn xadis boo xam ne bii mbokk yi booba moom duma ci taxaw lu bari, man déjà siixa ba sax taxumaa yóbbu man. Waaye am na xadis boo xam ne bii Talq ibn Habib wax na ne Abu Darda benn waaye da koo dikkal ne ko yow Abu Darda sa kër ga lakk na de. Mu ne ko sama kër ga du lakk. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ndaxte xam naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla am na kàddu yoo xam ne nee na boo ko waxee Yàlla suñu boroom dana la sàmm, sàmm sa njaboot, sàmm sa alal ba ngoon. Soo ko wax suba, boo ko waxee ngoon, nee na dañ la sàmm ba suba. Ñaan googu, ku ko dégg ak siixa bi, da nga xam ne bii dal nam xel. Boroom xam-xam yi sax dañu ni liñ ci mën a liñ ciy bañ daal mooy nga fas ni Abu Darda moo ko wax, nga def ko. Masalan sa kër lakk te nga xam ne dañ ñëwoon du lakk, nga jàpp ne waxi yonent bi kon ay waxi caaxaan la. Boroom xam-xam yi loolu, waaye ne ci siixa bi moom mooy: Allahumma anta rabbi, laa ilaha illa anta, alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshi al azim, ma shaa Allahu kaana wala wa ma lam yasha lam yakun, la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Alamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilma. Allahuma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli daabatin anta axizun bi nasiyatiha, inna rabbi ala sirati mustaqim. Ñaan googu koo koy jàng sax yëg ci sa yaram ne lii kat ay tagg Yàlla la, ay yëkkati Yàlla la, ay kañ suñu borom tabaraka wa taala. Kon boo ca tegee ab ñaan, loola ngay ñaan mën nga ci am yaakaar, waaye bañ koo delloowaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it dañ koo daayifal bee moom mawdu ca kaw. Am keneen ku dikk nii ñaari ràkka yi moom ci boppam danga koy day joxe wërsëg yoo xam ne yi nee na da ngay kàbbar, jàng faatiya, sujjóot, jàng faatiya, siggi, jàng. Loolu mooy lan? Bidaa boo xam ne bii dara rafetu ci, dara rafetu ci. Keneen jóge fële daal ne benn góor Yàlla, nitu Yàlla, nitu Yàlla mooy ko jege Yàlla, nee na bu toogee fële di jaamu Yàlla, nee na 1000 at su ko dundam mate woon, di woor, di naafila, di jàng alquran, di joxe azakaat, dem Màkka, lépp lu war ci jullit mu koy def, boole kook nag di ko jege Yàlla, nga xam ne ay jëfam am nañu yaakaar ñu nangu ko. Nee na kooku loolu mu jëf ci 1000 at ya, yow mii toog jàng benn salaatul fatiha yaa mën kooka, sa jëf ja mën na ko. Am na benn shérif buñ ko ci laaj, defe naa mi ngi ci internet, ku ko xool danga ko gis. Bañ ko ko laajee yooyu yëpp da koo wetti sànni ci àll ba. Xattaa nag ya ñuy wax ca jawharatul ci jawahirul maani, yooyu ya ca wax yooyu yëpp, moom shérif bi mi ngi ci internet bi, ku ko dégg da nga ko da nga ko da nga ko da nga ko da ko ku ko seet dañ ko gis. Kon yooyu wax dañ koy teg fële. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko tudde doom doo dem safara, ña fekke tudd ma du ñu dem safara. Suy jàng Alxuraan moom xale bi, mbedd mu mu dugg, ku fa jaar, ku mu taseel doo dem safara. Miir bu mu riisu doo ñooña duñu dem safara. Ku mu dajeel aller retour ba muy jàngi doo dem safara. Ana sa dalil? Ana sa dalil? Ana fu ko Yàlla waxee ci Alquran? Ana fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ku ma tudde doom loolu ngay am? Bëgg ngeen lu yomb trop, mel na ku defar autoroute à péage te ne doo fa yem. Yéen li ngeen nekk dafa ëpp. Maa ngi soog a comprendre lu tax yenn nit yu ñuy askanale diine ñeme Yàlla. Maa ngi soog a comprendre loolu, parce que yii la ñu jël di ko wax ba faf ñu gëm ko, gëm ne yooyu boo ko defee rek yow sa àjjana assuré na, sa mucc ci safara assuré na. Looloo tax ñu ñeme Yàlla di wax yenn yi, di def yenn yi, di comporter yenn comportement yi. Bu ko defee nag mbokk yi, yéen rek waay yeewu leen nag. Yàlla lii mu yor da koy jaay, te moo ko wax. Yàlla moo ne ay jëf lay fay, ay jëf lay fay. Amul jenn jëf joo xam ne ji nag mën na remplacer moroom. Julli du remplacer koor, koor du remplacer moroom julli, xaji màkk du remplacer julli. Ñoom du ñu remplacer te kon leneen lu dul ñoom mënu leen a remplacer. Lu ci ne danga koy def ba noppi, ba mu mat ci kaw kemte lay sa kattan, sa wér ak sa mën-mën. Leneen looy def ci ay wàllu nawaafil nga def ko, nay fekk muy loo xam ne yonent bi bàyyi woon na ko fi ne lii ngeen di def di ko jaamoo seen borom. Lu dul loolu ay caaxaan la. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.